Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk turam ak santam, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Teewaloon leen tey ji fii ci kër Serigne Bassirou Abdoul Khadir fii ci Guédé, ci màggalu jëmm ju tedd muy Serigne Abdoul Khadir Mbacke. Serigne Bassirou nag di kenn kenn ci ki nga xam ni mooy kilifa rajo bi, muy Serigne Abdou Samad Souhaïbou. Tey ji nag ñu ñëwoon siyaare si ko, doon taataan ci moom it ay kàddu yoo xam ni dafay jëm ci mbokk yi As-Samadiyya, kuréelu xibaar bi nga xam ni magam, xaritam Serigne Abdou Samad Souhaïbou moo ko yëkkati, te dara taxul koo jot lu dul liggéeyal Cheikhul Khadim, njàngalem Serigne bi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu kuréel gii tudd As-Samadiyya te bàyyi ko ci lenn ci xalaat yi Serigne Abdou Samad Souhaïbou, Serigne Abdou Samad Serigne Souhaïbou mi nga xam ne xam ngeen ne xalaatam yëpp mooy lu jëmale kanam yoon, waxtu na ci yoon lay xalaat. Lii bokk na ci. Nee ko ñu ngi koy sant bu baax, di ko yóbbante cant ak ngërëm, ndax bis bii kat bañ ko dalee def ba nëgë ni waxtu ne ñoo moom ñoo koy ànd ak ñàkkam fee nekk moo tax teewu fi, waaye bu ma fi teewee mel na ne moo fi teew te njabootam gépp fi. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaanal seen groupe bi ngeen taxawal itam ngir gën cee leeral mbirum Sëriñ Tuubaa, leeral ci mbirum yoon wi, défendre ci yoon wi. Yoon wi sax du lu ñuy défendre ndax borom ko aaral boppam, waaye nag di gindi ñi xamut, ñi xamit di xam fi, ñi xam ba gindiku di xam fu ñu teg seen tànk. Loo tax mu sos ko. Kon ñi ci àndal ñëpp, Serigne Samb yow mi nga xam ne yéen ci nekk ak ñi ngi ko seqal, ñi ngi leen di sant, ndax diisoo dañuy wax ne la ci gën mooy ku dañu réer ba noppi amul réer. Nit koo xam ne lu mën a xew rek lam xalaat ak lam gëm la lay wax, loolu bokk na ci lépp solo. Kon nag seen ëtt bi loolu ko waral. Kon ñi ngi ñaan ci daraje bis bii li ci Serigne Touba daali woon te waxe Serigne Touba lu mu xas wax rek garaat la te luy wëy la. Yàlla suñu borom barkeel liggéey bi, defal leen ci ndimbal tawfeex ba fa ngeen bëgg mu àgg fa, mu àgg fa ci barke Serigne Touba. Ngeen sant laa ñu sëñ bu baax, ne ko moom sama digg moom jotaay bi sax tuuti tuuti na ci wax ko, ndax dafa yàgg bopp. Wax naa ko ci suba biñ jotante téléphone, lépp lu ko war ci man rek ak lu baax lu mu xam, lu ma yëg lu ma yëgul, maa ngi ca. Yëkkati na doomu Sëñ Abdou Khadre jébbal na ko, loolu 1994 la, boobaag léegi kenn xamul kañ la. Kon tuddi na ma ay doom ci ay sëtam, kon moom wàccoo naa man. Ñu ngi koy sant bu baax. Wasalaamaaleykum.